France 24 nag, gannaaw ba dalal nañu Khalifa Ababacar Sall, wax na lu jëm ci wàllu réew mi. Assane wax na itamit, nee na deuxième tour moom, incha Allahu rabbi, dafay am te moom moo cay dem. Waaw, xaw ma kuy mën a génn daal, ndax ci opposition bi Jomaay lay doon wala kan lay doon, Basiiru kii lay doon, yàgg baax lay doon wala ndax kan la, waaye daal nee na moom mooy jàll moom. Waaw, ak ku mën a doon nag.
Ah waaw, maa kan da ngaa dem publicité sax.
Non, demaguma, Khalifa ngi noonu.
Ah ok, Khalifa Sall, waaw.
Mi ngi noonu, xool ko, mi ngi noonu.
Macha Allah, Khalifa day wax dëgg Yàlla borom xam-xam la te xam
Daa gën a nekkaat gune sax.
Yére bi la. Ah, yére bi la.
Yére bi.
Khalifa wax dëgg Yàlla borom xam-xam la te yàgg na si réew mi. Waaw, nañ ñaan rek élection yi daal di am si jàmm, moom mu dem si jàmm te it Sénégal yi ànd ak moom, ñu woteel ko ñi nga xamante ni Khalifa Sall doy na leen. Bu ko defee moom mu daal di gagné si premier tour Maam ci laa jëm Si premier tour yi mu mën a gagné daal, bañ a dem deuxième tour.
Man ci li ma wax laa la laaj. Nga ñëw fi di wax yéen. Waaw, ah waaw, acca bismillah.
Na fexe gagné premier tour bi daal moo gën. Joxe hélas.
Ah za jox la hélas. Li jox la hélas.
Dama ne na fexe gagné si premier tour yi, bañ a dem deuxième tour.
Waaw, wax na lu jëm ci wàllu kii Karim ak Sonko mi ñu téye. Nee na bu sañoon ñëpp bokk.
Waaw, bu sañoon ñëpp bokk, ndax xam na li si kale nekk. Moo tax moom mu ne waa ñooñam woteel leen kii nga xamante ni mooy Karim, ndax affaire bi mën a jàll, ndax ñi liñ bëgg du am, Karim mën a ñëw. Waaw, kon boo dee xool doxalin wi nga xamante ni doxale na ko foofa, ensemble bi daal ñu bokk gis-gis, ñoom ñoo daan ñoo ànd, ñu bokk gis-gis rek ñoo ànd.
Non, moom ñii la bokkal gis-gis. Yeew yi même àndaloon ak Wàllu ñoo àndoon bokk gis-gis ba gagné député yi.
Mais ñoom wote wuñ ko, ñoom wote wuñu, ànd ñu waa APR, moom moo ànd, ñoom ñoo ànd ak waa APR démb wote pour Karim mën a jàll. Kon Karim ak waa APR ak ñoom ñi bokk nañ gis-gis. Xañ na bu ñu demee deuxième, bu ñu fekkoon deuxième tour day am, danañ mën a ànd, mais deuxième tour moom du am. Na fexe gagné premier tour rek moo gën a wóor.
D'accord. Jogu Khalifa Ababacar Sall moom nee na deuxième tour bi incha Allah force doole mbaam da cay dem, maanaam daal ak ku mën a génn daal moom lay ànd, moom lay demal ci deuxième tour yi.
Waaw, xam nga dañoo laaj Amadou Ba làmb ji di ñëw nu mu nar a demee, mu ne damay daan.
Waaw.
Ñu laaj Birame Souleye làmb ji nu muy demee, mu ne dañuy daan.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu laaj Khalifa, mu ne dañuy njaax. Wax ji loolu lay firi.
Wala deuxième round dana am.
Kon kooku ñële ñoo ko gën a rassuré. Parce que Amadou Ba nee na day. Bi ñu ko bu ko RFI laajee.
Non. Mais Ah, loolu la waxoon.
dana day gagné premier tour. Waaw, Birame Souleye bi ko RFI laajee dane dañuy jàll premier tour. Khalifa moo ñëw ne njaax.
Waaw, da ko teg ci xam-xam rek. Dafa jàpp ne élection yi ñu jëm ci tension bi mu nar a jëm, gagné ko premier tour.
Waaw, moom daal njaax la wax daal.
Waaw, Waaw, mais mën naa jàpp ni élection yi kenn mënu ko gagné premier tour.
li ma la wax daal loolu la wax. Njaax la. Dane dañuy njaax wala déet.
Yàgg na ci ay élection.
Léegi nag bu loolu amee, li mu wax ci Karim, wax ko ci Sonko, loolu daf fee amoon.
Sonko.
Sonko dañ ko jàpp fii, dëkk bi yëngu, kenn amut jàmm, gaa yi xam ne mënatula continuer, nañ ko bàyyi, ñu ba ko. Première kàddu yi mu yëkkati, mu ne élection yii di ñëw, li Macky Sall di def duñu ko nangu, Khalifa Sall daf ciy bokk, Karim Wade daf ciy bokk, nañu lijjanti mbir yi ba ñoom ñu bokk. Ñu toog ab diir, loolu amut. Ñuy dem ay élection, ñu def coalition, ñoom Khalifa Sall yépp ak waa PDS, ñuy wax coalition inter xawma lan, wallu ak kii.
Yeewi.
Yeewi. Ñu boole li ñu am, boole kook bu kii bi nekkee ñi nga xam ñooy noonu la aligné ak yooyu, nga xam ne ñoom ñooy nekk majorité. Ñu war a dugal ab projet de loi ca assemblée boo xam ni day tax Karim bokk, Khalifa bokk, Sonko bokk. Ñoom ñooñu ñu fexe ba ànd ak président Macky Sall dem defi ci seen dialogue, ba président Macky Sall yëg ni mbir mi moom ku gedd sa yaay ay.
Ok.
Te loolu yépp mënoon a bañ a am ci kaw ñoom ñu Li ñu waxoon ñu def ko, parce que askan wi ñoom wàccoo nañu ak ñoom. Defal nañ leen liñ bëggoon. Ba nga xamante ni bi tey buñ ca taxawoon nañ ca war a taxawoo, dañuy am li ñuy am ci fulla ak fayda, kenn du leen yëpp. Waaye ñu préféré isolé Ousmane Sonko demal seen bopp. Léegi nag li Khalifa di wax nii ne Karim bokk, Sonko bokk, bu sañoon bu Karim bi moom lenn la.
Mooy
Maanaam ni ma mën a gisee tey taxawu ak waa APR, man dama jàpp ni dafa mel ni rek tan bu gis ab biiful bu blessé, ñu jàpp ni léegi mu faatu, ñu koy biiw di ko wër di ko Biiful bi bu yaakaar, bu biiful bi nag bu yaakaaree ni maanaam aw nag boo xam ni blessé na ci àll ba nga xam ni bii léegi mu jeexal, ñu koy biiw, tan yi di ko biiw.
Ku ñuy biiw?
Biiful bi nag bu yaakaaree ne tan yii dañu koy escorter pour aar ko, Dañoo bëgg seddoo, dañ ko bëgg a paccoo.
Dañ ko bëgg a lekk. Xam naa.
Maanaam li muy wax noonu pour PDS yëg ni ah Khalifa mii de vraiment biñ nekkee ci situation sàngam jàppoon na ci APR gii it, wax dëgg fa Yàlla de situation sàngam jàpp nañ ci, gis nga xeexal nañ ñu. Dañoo bëgg seddoo nag wa rek.
Alaaji, xam nga lu tax ma xam ni dégg naa la? Maanaam lii ñuy def Karim, loolu lañ defal Ousmane Sonko.
Waaw.
Dañoo ñëw, Ousmane Sonko am njariñ, ñu ñëw biiw ko, di ko gunge tribunal, di ko xeexal, di dem ci conférence de presse. Ba ñu paree ci moom ba jàpp ne ratt nañ, ba am liñ bëgg.
Ñu dem.
Léegi tey Karim yor na seen njariñ.
Waaw.
Ñu dem di ko xeexal.
Jàpp nañ ni militants yi après dinañ leen wuyu si ak dinañ kii ak affaire yooyu.
Fii électoral lañ fi bëggoon, am fi ay député. Jàll.
Waaw.
Fii nag
dañuy dem ci ay élection, jàpp ni appareil PDS bi am na lu mu mën a servir. Léegi nag duñ ko bàyyeek APR ke.
Mais yaakaaruma noonu la demee nag.
Ah, lu noonu la de.
Yaakaaru sama xel nax na ma de. Du ma la topp, dëpp na.
Lu tax nga dëpp?
Dëpp naa de, xel moom baaxut. Xel bi, sama xel bi, sama xel mii ma dugal fii du xel bi.
Xam nga Xam nga benn affaire boo de, xam nga benn affaire boo de sooy bo.
Dëpp naa. Waaw.
Xam nga doo bul dëpp. Booy boo continuer, parce que xam nga lu tax bul dëpp?
Waaw.
Ñaari mbir yi moo ne. Que ni PDS ci jëmmi boppam, président Macky Sall mën na leen a soxlaal leneen. Waaw, parce que président Macky Sall bul jàpp ni Amadou rek mooy candidat am. Maanaam mën na poursuivre affaire bi ba affaire bi loolu wut mën na bañ a dox wala mën na kii. Comprendre, mën na bañ a dox, am yeneen bànqaas.
Waaw.
Mais mën na leen a joxoñ beneen candidat am.
D'accord.
Waaye Khalifa it day bëgg mos ci militant yi, moom it day jouer carte suivre rek yëf yi.
Ok.
Wax yi muy wax, wax yu neex yeeg yooyu yëpp, c'est pour suivre.
Ah waaw.
Maanaam tey mën nañu PDS, c'est pas que ni boobu mën na après servir Amadou Ba, mais mën na servir Boun Dionne ci candidat Macky Sall. Président dépend ci président Macky Sall. Xam président Macky Sall wax na publiquement ne jàppale leen ko. Gis nga député yi ñi ngi neen ñi ngi koy jàppale.
Yow PDS jàpp nga ne bu ñu amoon ku ñu jàppale nañ fi bàyyi Yewwi Askan Wi seen candidat yi.
Non, dañ PDS kañ lañ génn ci Yewwi?
Candidat Yewwi.
Pare nañ ci Yewwi yàgg. Pare nañ ci.
Mais
C'est que dama la bëgg a wax ne la sooy bu xam nga.
Mais attends, li ma bëgg a xam mooy mais li leen Bennoo def.
du ay Yewwi ak ay kii, xam nga la mooy problème. Képp ku mës a jaar C'est que dama la bëgg a wax benn affaire.
Yewwi defu leen ko.
Képp ku mës a jaar ci système bi, ah, bëggoo anti système ñëw. Ñoom ñii ñoo bokk bëgg-bëgg. Gaa yi nekkaat ci kii, ñoom ñëpp, ñoom ñii ñoo bokk bëgg-bëgg. Maanaam amuñu problème ñoom ci seen biir.
Aywa.
Seen problème xam nga mooy lan? Ñii nar a wàll si.
D'accord.
Parce que nit ñi dañu ragal pareen saa yi. Loolu mooy véritable. Xam nga Ablaye Wade da doon wax soppi, loolu du woon soppi, système la woon rek.
D'accord.
Lii nag mooy changement bu radical, maanaam jóge ci doxalin yi fi nekkoon depuis 1960 ba nëgëni, dem ci yeneen façon doxalin.
Macha Allah.
Doxalin yooyu nag dafa am ñu ko ragal.
Aywa.
Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne sénégalais dafay tàmm làqar ci lijjanti. Léegi nag làqar ci ak lijjanti bu ñu ko bëggee fat, am na ñoo xam ne bii maanaam fan yu njëkk yi mën nañoo bañ a am dépasse, waaye dox du ñu gisoti yoon wi.
D'accord.
Maanaam xam nga tey jii wax naa la ne la métier yu bari éliminé wuñ te yëguñu ni éliminé wu nañ.
Waaw.
Ña cay nekk di ci liggéey dañuy toog la naan temps yi dëkk bi neexut, nu dëkk bi di neexee, affaire ya soppeeku na.
D'accord.
Yaa ngi toogoon fële prince ay ubbi sab magasin, yow léegi ay booy ngi toog fële yor seeni kii Client ya war a jaay yi nga war a jaay kii, boo collaboré wut ak ñooñu, boo defu ndànk da ngay xëy xëy dootoo jaay, naan waa dëkk bi moom temps yi nu mu demee nii, nu mu demee ka ngi koy jaay di ko livrer di la romb saa yi na nga def ça va, cag-cag bi loolu nga naan cag-cag yi moom temps yi dañoo bari loolu ci dëkk bi, fekk ñu ngi livrer marchandise yi dem.
Yi nga daan jaay.
Il faut nga connecté.
Ñi daan ñëw la.
Ñi daan ñëw la ñuy yóbbul, loolu la.
Mi ngi noonu, gars yi nee nañ Assane mooy xalifa, xalifaay Assane. Gars yi.
Gars yi nag ku ñu xanaa koo jël ku ne ñu.
Non, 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 xaaral nag, Assane Jomaay la fi wax, moom lañ fi gisagum. Keneen ku ñu jël dañ laa tooñ.
Yàlla bu ko El Malick dégg li ñuy wax ni, yàlla bu ko El Malick
Vraiment, te El Malick mi ngi El Malick.
El Malick kontaan na si lool.
El Malick mi ngi liir lii lépp.
Ma ne kontaan na lool si li ma doon Assane mooy Basiiru, Basiiru mooy Assane.
Ah waaw, non, non, yow loolu daal nga defagum.
Ah, nee na ma kontaan Waaw, wax dëgg yàlla, buñ mu déggaatee leneen nag ni ma yow ndekete da ngay windeelu rek.
gars yi ñoo la koy sosal rek. Da ngaa bëgg a wëndeelu.
Na ko def ni ko ni commentaire yi def commentaire yi nga commentaire ba Assane Mesere, c'est très pertinent, yal na yàlla guddal sa fan, ndaanaan nga, wax dëgg yàlla amuñu ku dul yow. Ndax de 2 minutes ñu ne dem supprimer ji commentaire ba, commentaire ba Assane xamoo dara.
Waxoo fi dara.
Waaw, dama ragal El Malick estati ko jékki-jékki ñaan kii mu dem dindi estati ba.
Aywa.